Cheikh, nuyu naa la.
Papa Sall, maa ngi lay ziar.
Mais Cheikh, rawante groupe 1 bi, lan nga ma ci mën a wax?
Li ma ci mën a wax bari na, ndax Maxa Fall mi raw, rawam gii mu raw tey jii, tribune bi di fàq, nit ñi di yuuxoo. Ma ni du rawal goo xam ne rawal gu bees la, yàgg naa raw.
Bon.
Ah, raw na Grand Prix Renaissance africaine.
Ah.
Raw na Grand Prix Assemblée, raw na Grand Prix Lonase. Maxa Fall mi doomu Selfiñas Bey la. Maxa Fall mi ndeyam Jama Cissé la tudd. Maxa Fall mi professeur Sakhir Thiam ko moom, professeur agrégé titulaire de chaire. Kii raw tey jii, tubarkàlla, li dawloo yaramu nit ñi mooy dafa gëj a raw bi ko jockey bi waree mat na 5 at. Tey jii bi ko jockey bi waraatee, tey jii mu raw. Loolay kóllëre fas dafa am lu muy wane ci digganteem ak tubarkàlla ay ñoñam. Loolu rek moo ma jooy la, Papa Sall.
Nga xam ne naaru góor day xàmmee ba xàmmee birdon.
Waaw.
Soo téyee birdon bi, day xam ne kii ma téye bokkul ak ñi ma daan téye. Est-ce que loolu feeñ na?
Moo tax tubarkàlla tey jii bi ko papa ñi nga waree, tribune bi yuuxu, ñëpp yéene ko première, mu daw ba pare fa su jël première, àdduna bi yëpp a kontaan, parce que Maxa nag da di fas soo xam ne tubarkàlla mois de juin bii nii lay am 10 at, di fas soo xam ne moo mag ñi muy àndal. Waaye xam nga ay xel du màgget, daw ci xol lay ne. Fas bu mënee daw mën naa daw ba pare.
Nga mën koo muñal.
Ah, tubarkàlla, surtout que ki ko war di mag, fas di mag, dañuy muñalante, muñalante day am.